Ahmed Aïdara.
Bismillah. Sénégal gi day tay tar na de, dundu gi mitti na lool. Tribune yéene kaay ne dama ne la wàllum dundu gu tar googe, waaw, tax na nag ba ajuma jële ji néew day danañu organiser benn marche laa la wax, dox ñaxtu la. Waaye est-ce que nit ñi danañu ñëw ngir naqaru na courant bi nga xam ne kon maanaam nañu ko yokk, waaw, ak xale yi nga xam ne tam maanaam dañ leen a teg loxo day dañu doon marche nag kon ca buntu palais ba. Ñoom Guy Marius Sagna la, waaw, parce que nekkul ne waa aar li ñu bokk dong ñooy organiser doxu ñaxtu boobee de, déedéet, am na beneen kuréel goo xam ne day ñoo lànk la tudd. Tribune yéene kaay ne li leer ba leer mooy manifestation yi nga xam ne kon maanaam amal nañ ko fi ci jamono ji ñu génn nii yëpp di naqaru nag yenn ci ay dossiers yoo xam ne day nguuru Macky Sall gi kon noonu lañ yoree réew mi, waaw, mais nit ñi ñëwuñu, organisation yëpp dañoo échoué laa la wax, échec la, waaw, dañoo laaj nit ñi ñëwuñu. Yéene kaayu dee média bi ne waaye yoon bii day mbir mi mën naa changé de, parce que waa SUDES ak waa SAES, waaw, jàngalekat yu kawee syndicalistes yi day nee nañu danañu ñëw kon àjjuma manifester. Omar Faye leeral askan wi ci manifestation boobee ci Tribune yéene kaay, waaw, nee na ñun daal li ñu bëgg mooy 1 million ci ay doomu aadama daal di ñëw na kon ci manifestation ba. Omar, loolu bari na de, dama ne la 1 million de personnes la ñu bëgg laa la wax, parce que nag il faut que ñu woon président Macky Sall mi la ne ko yokk bi nga xam ne kon yokk na ko wàllum courant bi, d'accord uñ ca laa la wax boobooy benn ñaar. Te ñoom Guy Marius Sagna ak ñoom Babacar Diop day dañ leen a war a génnee ca kaso ba, loolay dëgg de. Aliou Sall Y'en a marre ci Le Quotidien yéene kaay, waaw, nee na gis nga marche ajuma ji di ñëw ni lée, waaw, nguur gi mën naa dellu ginnaaw bu dee askan wi taxaw nañu, détermination, fulla, fayda. Dama ne nguuru Macky Sall gi mën nañoo dellu ginnaaw laa la wax. Réew mi Quotidien de li mu wax, waaw, mooy gis nga Guy Marius Sagna ak ñama àndal, waaw, daal di nañuy dakkal nag seen grève de la faim mi nga xam ne kon moom lañ doon def. Alhamdulilah. Source aané maître Moussa Sarr fa jaar, parce que juróomi organisation yi nga xam ne nag maanaam moom la ñoom Guy Marius Sagna bokk, waaw, ñooñu ñëpp dañoo jox ndigal avocat bi lé maître Moussa Sarr ne ko waxal ak xale yi, mu daal di leen yay convaincre leen laa la wax. Waaye gis nga kii di Malick Biaye ak Pape Abdoulaye Touré, waaw, seen wàllu wér-gu-yaram day fi mu nekk ni lé doy na waar. Li doy waar kay, L'Observateur nee na Kansé Kumbalo bu Ndakaaru, waaw, lu tolloo 250 ci ay famille policier nelaw tuñ ba yandoor. Dama ne la ñi ngi ci guddi gu bët setagul laa la wax. Buur jox na leen àpp dee ngir ñu génn kër ga, jugee ca bërëb ba, ultimatum lañ leen jox. Allahu akbar. Kansé Kumbalo maa la wax li lé. Tribune yéene kaay ne gis nga Kansé Kumbalo googee, waaw, xanaa xamoo am na benn pàcc ca kër ga jébal nañ ko chinois ya, maar di tali, ah, maa la ko wax. Ak chèque bi nga xam ne kon 5 milliards yoo xam ne kon dañu koo jël nag jox ko benn haut fonctionnaire. Dama ne la scandale la, boo xaymaa loolu yëpp 9 milliards la de. Eh way Samba, 24 heures yéene kaay ne dama ne la gouvernement au Sénégal bi day, waaw, ab chèque ci boppam kon la bindal benn haut fonctionnaire 5 milliards, la ilaha illallah, ci programme de défense des intérêts économiques ak sécuritaires, waaw, mu nekk lu garaaw a garaaw a garaaw, lu doy waar. Lii nag tax na ba Forum du justiciable day ñoom Babacar Ba, waaw, nee nañu bañu ñu dee dem ba ca kanamu tribunal ba laa la wax bu ko laajee, waaw, parce que lii daa war a leer. Li leer ba leer ba mel ni mi di kay, waaw, mooy scandale yi bari na de lool ci nguuru Macky Sall gi le. Waaw, Libération yéene kaay ne dama ne la coowal Seydina Fall Bougazelli, lu tolloo 18 ci ay bagage yoo xam ne dañu koo takk jébbal ko buur, bokk na ca benn clé USB, waaw, vidéo ca la ñu nekk de ak photo ya, maa la wax loolu de, ak faux billets ya. Bokk na ca la nga xam ne tam jàppee nañ ko ca bagage ya day 6 ci ay millions, xaalis bu baax la. Ca la Bougazelli nag naroon a génne kon gendarmerie ne leen jàpp leen ci lii, man Bouga dinaa leen dolliwaat yeneen 4 millions muy 10 millions. Gars yi ne ko tey nga dee. Bokk na ca bagage yoo yee nga xam ne kon jàpp nañ ko ba takk ko, waaw, saago bagage bu Bougazelli fekk nañ fa passeport diplomatique ak passeport ordinaire am moom Bouga, waaw, beneen passeport diplomatique boo xam ne de KS moo ko moom, beneen passeport diplomatique boo xam ne de ALF moo ko moom, beneen passeport ordinaire boo xam ne AN moo ko moom. Waaye yow, document yi yëpp lan la doon def ci saago bagage Bouga? Bouga bagage, saago Bouga bagage, bagage Bouga bagage, saago bagage Bouga. Kay j'y arrive. Dama ne la fekkaale nañ tamit day ci saago bagage Bouga benn pistolet ak i balam cartouche, waaw, ay faux billets yañ fekkoon ca Mamadou Diop. Waaw, waa APR yi temps yi est-ce que dëgg ñu liggéeyu jàmbur? Mobile grand place nañu doomu Cissé Lo ba dee daal dinay attaqué yaa xam mbay ar di taal. Dama ne la Cissé Lo junior, waaw, sa grand la waay, du yor jabar, vie privée am la, lëkkaloo ak comploteur bu mag ba ca Fuuta. Exclusive yéene kaay ne yaa xamadi mbay day, waaw, gars yi xaw nañ koo rey bàyyi baak doom, maa la ko wax. Cissé Lo junior ne man nag sama baay di Cissé Lo, waaw, parlement CEDEAO ke yorin gu rafet la ko yor, defa dara lu bon. Yéene kaay gi ne ñin nag la waa kër Cissé Lo yooyu wax, waaw, ah, ñin dee duñ ko bind ndax wax ca ñaaw na ca kaw yaa xam mbay. Luc Sarr ci enquête yéene kaay, waaw, nee na li xew ci diggante yaa xam mbay ak Moustapha Cissé Lo, ñun day d'accord uñ ci nag, vraiment neexuñu de, te loole nag war naa dak. Dame Diop ci évidence yéene kaay, waaw, nee na yaa xam mbay ak Moustapha Cissé Lo dañ leen a war a dàq APR. Ay waay jële. Enquête yéene kaay ne ko may ma ma yeggali, may ma ma yeggali. Xam ngeen yorin gu bees.
Yi nga xam ne kon moom la Macky Sall yor, sa nouvelle gouvernance. Waaw, mooy yat wa rek. Macky Sall de léegi yatam la yor di dumaaka dagg bopp. Maa la ko wax, yat ba yomb ko lool, le sabre facile. Macky Sall daal ba mu toogaatee ak léegi nii lée yat ba la yor rek. Sud Quotidien wàllum dialogue ba audit ba yooyee, waaw, jamonoy waxtaan ba juboo day la ñu toll. Les Échos yéene kaay ne au conseil ba day Ousmane Tanor Dieng, waaw, dekkalaat nañ ko démb de. Grand place ne dëgg la. Critique yéene kaay ne Aminata Mbengue Ndiaye ne dëgg la, parce que nag daa neexul wutu. Us yéene kaay gi ne Dakar Dem Dikk day, waaw, salaire ya tardé tina de. Looloo tax nag ba liggéeykat ya day taxaw nañu de, dañoo fas yéene guerre, xeex dëgg sax. Tribune yéene kaay ne ña nga xam ne ñoom ñoo doon liggéey ca Africa Mer, waaw, ñooñee itam nee nañ lañ leen yoreel nañ leen ko jox. Loolay dëgg. Wàllu njàng meeg njàngale mi day Déthié Fall ci évidence yéene kaay wax na Mamadou Talla, ministre éducation nationale, waaw, nee na ko dem leen ngeen wuti recruter ji ay jàngalekat. Njàng meeg njàngale mi lée ñaari feebar la yam. Feebar bu njëkk ba mooy yorinam na muy doxee, ñaareel ba mooy loo leen diggee doo leen ko def, promesse non tenue. Le Quotidien yéene kaay ne salaire yi day ci secteur privé bi day yokku de. Alhamdulilahi rabbil alamin. Dama ne la ka daw fin d'année la patronat bi lii la dogal te yokku ba day téeméer boo jël danañ ca yokk 5 ak 8 ci téeméer boo jël, 5 et 8 %. Tribune yéene kaay ne tey crise bi nga xam ne moo am ci réew mi temps yi day dund gi ni mitee, waaw, ak crise bi am ca APR ge Macky Sall day ñaari yat lañ ko ci mëne laa la wax, yatum gel ak yatum guro. Libération yéene kaay ne moo ni moom président day, waaw, tey lay fête anniversaire am de. Aha, maa la wax li la day 11 décembre 1961 ca Fatick la ganesee àdduna ba 2019, 58 at, 58 ans, macha Allah, dundal waay tonton. Happy birthday to you, président. Ndaw gâteau yu bari, waaye nag ak lu gâteau yu bari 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 bari, tonton, jàppal ne suul gaz du ko tere xeeñ te troisième mandat xëju fi de. Boo paree mën la tëjal.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu: sport, culture, politique, société, lépp lu soxal dundu doomu aadama mi ngi ci application Sénégal 7.
Man Ndoye Bane, chaîne YouTube Sénégal 7 ci laay seetaan ay vidéo yu am solo, di ca seetaan sport, di ci seetaan tamit ay faits divers yoo xam ne day xew ci réew mi ak bitim réew.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.